Auzu billahi min asheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, seen mbokk Alaaji Jibi Sey moo leen di dégtal waxtaan wi nga xam ni lenn képp lañ ci jublu mooy leeral ak jéem a tegg tuuma yi tege ci ñun waa kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Ñu duñu duppee léeg-léeg yàlla yàlla yi, ndax daa am waxtaan wuñ déglu bàyyi ko ci ñenn ñoo xam ni dañu sutural seeni tur, mën nañ ko bañ a tudd, ñu wax ay kàddu yoo xam ne ñaaw na lool te dëppwul ak li am. Ñu gis ni buñ nee tekk te waxuñ ci, ñu bari dinañ jàpp ni looloo am te demeewul noonu. Su ko defee waxtaan wi dañ koy indi ci laaj ak i tontu jëm ci lépp luñ njort ni mat naa leeral, ba yu bari yu ñuy dégg ñu koy teg ci deru Cheikh Moussa, ñu jéem a leeral ci ginnaaw gëstu yu yaatu yuñ ci def. Ñàkkul it ngir gën a dëgëral yenn kàddu yuñ ci fas yéene yëkkati, dinañ leen di dégtalaale ay kàddu Cheikh Moussa yum waxal boppam, ngeen déggaale ko ci. Ñoo ngi sant bu baax suñu wasila ci yoon wi muy Cheikhuna Cheikh Moussa Touré, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di ñaan it suñu borom jubal suñu làmmiñ ba ni ñu yéenee waxtaan wi jotal mu defalee ñu ko nu foq suñu jort. Yomb na ko lool, yàlla suñu borom defal. Laaj yi nag ñooy jiitu tont yi, su ko defee waxtaan wi noonu lay demee, day am laaj yu ñuy laaj, su ko defee tont yi ñëw ci ginnaaw. Laaj bi jiitu liñ lay njëkk a laaj mooy boo ñu doon tënkal kan mooy Cheikh Moussa Cissé ak lu mu woote, loo ñuy wax? Laaj buy naqaree tontu, waaye buñ ko doon tënk dañu naan nitu yàlla la bu joxoon boromam léppam ba deseetul dara. Te loolu ku ni mos a def doo ko gën a gore, ndax moom suñu borom dina la jox boppam, te ku ko am doo ñàkk ci dara. Dundam gépp moom Cheikh Moussa mi ngi ko jeexal ci jaamu yàlla ak yéen nit ñi, ci xamal leen li sabab seen wàcc ci kaw suuf. Mos naa jox benn nijaayam dara, kooko bég ca di ko ñaanal, waaye lum ñaan Cheikh Moussa ne ko baax na de, waaye am na lu ma ko gënal. Bi mu ko laajee lu la ko gënal, mu ne ko ngërëmul yàlla. Waajuram bu góor mooy suñu maam Maam Mor Xoroja Cissé, ci seexi Sëriñ Tuubaa yi la bokkoon. Boo demee ci téere bi Sëriñ Moussa Ka bind te mu tudd Matlabul Xaajaat fi nazmi ahli cheikh wa zawjaat, di nga fa fekk turam ci bi muy lim seex yi Sëriñ Tuubaa yi sant Cissé. Déglul ma wax la seex yi sant Cissé, ñoom duñu wàbb kenn te duñ ko Cissé. Sëriñ Mamar Xoraja Muxtaar Cissé la ko fa tuddee sax. Kooku mooy waajuram bu góor. Ku teeloon a jox boppam Sëriñ Tuubaa la. Fekk muy waaj ab tukki, ci la ko sëriñ bi boolee ku ñu wax sëriñ Amadou Fadiama Niang, ni ko wullil ma ko ba mu mokk, liy dem ci moom maa koy def ci moom. Su ko defee nag noonu la ko sëñ Amadou Fadiama Niang tarbiya ci diirub 3 at. Bam ca noppee la ko yëtaat sëriñ bi, mu def la muy def ca moom, ne ko boo delloo Saalum na nga toog, dinaa la boole ñu la liggéeyal, jox ko kaamil alxuraan. Mujj na mbooloo mu bari topp ko. Kóllëre gi doxoon diggante sëñ Mor Xoraja ak sëñ Amadou Fadiama ba tey jii njaboot yaa ngi koy sàmm. Waajuram bu jigéen moom Cheikh Moussa Cissé mi ngi tudd Soxna Juko Faana. Mi ngi ganee jamono moom Cheikh Moussa dëkk bu ñuy wax Luuba ci atum 1900. Cig ndawam la joxoon boppam baayam, tarbiyu ci moom ba làq ngërëmam. Ci la ko Maam Mor Xoraja booleeg Sëriñ Tuubaa, ñaanul ko ci moom, daan ko fa yebal fa njaarim. Moo tax moom Cheikh Moussa daan na wax ni ba may dem ci Sëriñ Tuubaa sama barke baay moo ma fa yóbbu, waaye lu ma am ci Sëriñ Tuubaa laa ko jële. Am na ci yoon woo xam ni moom Cheikh Moussa moo ko nettali, te li sababoon yoon wi mooy ab tax bu defoon lem la ko sëñ Mor Xoraja baayam yónni woon ngir mu yital ko ko Sëriñ Tuubaa. Ba muy dem nee na am na taalibe baayam bu tudd Baabu Alima bu ko joxoon ab dërëm ni ko boo demee nga siyaareel ma ko mbërëm yàlla mi, nee ko faju aajo laa bëgg. Bi ko Cheikh Moussa di jox Sëriñ Tuubaa, sëñ bi dani ko teg ko fi suuf, mu teg ko fi suuf ne ko sama taalibe baay moo la ko jox, nee na faju aajo la bëgg. Sëñ bi ne ko boo demee nee ko nay wax lu baax te di ko def. Moo tax moom Cheikh Moussa daan na wax lu bari ne la ma Sëriñ Tuubaa dénkoon de wax lu baax ak def lu baax, lu baax lépp a ngi ci biir. Nga mën cee déggee ni ci yoonu murit la ganee jamono, ci la dundit ba dellu ca boromam.
Dina gën a leer ci biir waxtaan wi incha allah.
Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am, waaye Yàlla dogal ma nekk ci tërbiya, ci suñ tërbiya aada gi nga xam ne moom laa fi fekk, moo di tërbiya gi nga xam ne moom la borom Tuuba tëraloon te xamuñu ko. Luy la luy loolu moo di ak tërbiya dafa am lu ne ci wàlla xam ñun nag dañ daan tërbiya rek bàyyi, gërëm naa la rek tëfli la nga dem. Foofu nekk naa fa diir bu yàgg ci moo xore ji sii sama papa man te maami gone yii toog. Waaye su bëggaan a dem ci Serigne Touba te amut mënul a dem moom ci boppam, man laay xoone ma kaay demal ma Touba njaarim ba Serigne Touba mu ngi njaarim, maay dem njaarim. Mu di yaari yoon nag yoo xam ne wenn wu ci nekk damaa dem su ma gisee borom Touba dem man ak moom rek, kenn duñu ñaareel xanaa Yàlla. Loolu de am naa ko ci Serigne Touba.
Su ko defee lim woote te ñu toppee ko ko du lenn lu dul baatub laa ilaaha illallah ci tudd ko, xam ko ak dund ko. Tudd gi mooy zikrullahi, xam gi mooy maarifatu billaahi mi koy wax ci wolof xam Yàlla, dund gi mooy tawhid, wéetal sa borom ba da ko bokkaale dara. Daan na wax ni ci mbincam Sëriñ Tuubaa laa jàpp ba àgg ci Yàlla ba mën caa àggale jàmm. Daan na waxit ni mbaal ga Sëriñ Tuubaa yoroon di mbaal ruux yi di yóbbu àjjana teg na ko sama loxo. Ci tënk, Cheikh Moussa lim woote te teg ko ci isnul xaas bu ko jógee ko fa boromam, ndax mos nay wax ni li ma saa borom xamal ne ma def ko ci jaam ñi su ma ñépp nanguloon kon safara gent. Ndax wootewul dara lu dul xamal jaam bi boromam bam xam ko, xàmmee ko ci jëmm ji, ci melo yi, ci tur wi ak jëf ji ba du ko bokkaaleeg dara. Ndax inna Allaha la yaxfiru an yushrika bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. Waxit wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, bu ñu Yàlla sàkkee jaamoo tax. Waxaat ci xaddisul xudsi ne balaa nga maa jaamu nanga ma xam, soo ma xamul doo ma mën a jaamu. Taarifooni xabla an taxbudooni fa in lam taarifooni fa kayfa taabudooni. Moo dëppoog li sëñ bi wax ca Masaalikul Jinaan ni bala ngaa rëbbi wutal ay ngànnaay, bi maanaa bala ngaa jaamu Yàlla sàkkul xam-xam. Xam-xam boobu ñuy wax maarifatu billaahi te taxoon Sëriñ Musaa Ka di wax naan Sëriñ Tubaa di maanaam dex ku dem duy ku suubu ni mes bu génnee xam boromam, ku sàggan sànku faw te lab te doo duy, doo set, doo setal, doo xam boromam. Wax na ci beneen wëy ne xamal na boromam gaa yi réeroon ba dem Tuubaa. Xam-xam boobu képp la Cheikh Moussa dekkal, moom it lañu ko toppee di ko sàkku ci moom, waaye du leneen. Mujaddid la, yeesal moo ko tax a jóg. La sëñ bi daan def ca mag ña la dikk di ko def ci ñoñam, xarfan bi xarfin. Te wax dëgg Yàlla, sëriñ bi nga jàpp ci tarixa bu la mënula xamal sa borom, xamuñu loo ko war a doy. Diine ji dafay ñetti xaaj, muy liimaan, lislaam ak lixsaan. Moo tolloog tawhid, fiq ak tasawuf. Su ko defee tasawuf dëgg mu ne su ko dund te amoo kilifa gu la ciy tette. Noonu la ko Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu jàngale ci Tazawudu Shubaan. Waman bi mahmati tasawufi nazal bi xeyri tashii murabbin xat kamal fa innahu yaxuudu fi luj rada wala yajiu minhu shay'un abada li annahu yaquduhu sheytaanu wa nafsu wal hawa kama abana. Sëñ bi dafay wax ni képp ku bëgg a sóobu ci tasawuf te amoo sëriñ bu mat sëriñ bu la ciy gunge, ci géeju alkande ngay xuus te doo ci jëlee dara. Bakkan, seytaane, bànneex ñoo lay womat. Kilifa googu di la gunge ci yoonu tasawuf gii nga xam ni moo lay dimbali ba lépp loo jëf ci diine ji mu làmboo dayob sell, moom la Cheikh Moussa taxawee ci ñun. Lu nekk nag ñoo ngi koy dégg nit ñi di ko wax, waaye buñ demee ba ca kanam dina gën a leer incha allah. Daa am loo xam ni la koy seede ca kanam la nekk. Yoonu murit wii ak njëlbeenam suñu fekkoon rajo yeeg télé yi lu ne nit ñi dinañ ko wax, te lu bokk niru. Lépp lu waaye gis lu dëppawul ak lislaam ci biiram ak biteem, ku leen ne mbiru Cheikh Moussa la, nee ko yaa ko wax, waaye mujaddid du sos lu bees. Fa gaaya jaaroon ba àgg ci seen borom lay fekk mu réer, mu xalaat yoon wa yëgle ko ni ku bëgg a dem dikkal, te foofa ku fa yegg doo mën a dara lu dul yaru ak làmboo teggin yu mat sëkk sa digg ak sa borom ak sa digg ak say morom yi nga bokkal suuf si di dund.
Ci tënk, Cheikh Moussa fii rekk la woote. Bëggoon naa xamit li ko wutaleeg sëriñ si ak lan mooy silsilaam dëgg, kan mooy wasilaam, kooku tam kanay wasilaam. Su wuutewul woon ak yenn sëriñ si, kon defe naa kenn du ko wuyu si, ndax li ëpp ci ñu ko topp du moom la ñu njëkk a topp. Am na fu ñu nekkoon di fa yëngu, waaye bi ñu ko déggee seetantal ay kàddoom lañu ko doyloo sëkk ba dikk ànd ak moom. Gis nañ Sëriñ Tuubaa wax isil murabbi laa yuridu fil murid ilal wusula naajiyan minal marid. Ab sëriñ du namm dara ci taalibeem lu dul àggale ko ci Yàlla. Dellu waxaat ni wa man ala gayril illaahi dallaka fa fira minhu innahu adallaka. Képp ku la tegtal leneen lu dul Yàlla na nga ko daw, ndax dalay sànk. Sëriñ bi wasila la war a doon bu la yóbbu ci sa borom, de mën na ko. Bu la mënalul loolu, toppante gi du mës a jur njariñ ñeel la yow taalibe bi. Ndax ànd boo xam ni taalibe bi rekk ngay gis muy jariñ sëriñ bi, mel ni sëriñ bi dara waru ko ci taalibe bi, doy na waar. Te ku ne war naa xam ni loolu tey la xew. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ku mosaana xëy ci moom mu gont ci yow, defal la lu gën fuuf li nga koy defal. Moom Cheikh Moussa nag li ko wutaleeg sëriñ su bari mooy daa wowul kenn ci boppam wala ci askanam. Daan na wax ni xamal leen Yàlla, xamal leen ni ngeen koy jaamoo képp laa seq ak yéen, bu yow ma xiyaamee bu ma fa benn taalibe yaakaar. Lii kan nga déggaat mu wax ko? Bari na tey jii ñoo xam ni buñ ko waxoon seen daara ya tas. Fi sab sëriñ jaar ba ngay yaakaar ci moom ak rambu, bu la fa jaarale nga mucc ni moom, waaye du moom mooy baax, yow taalibe bi nga bon. Mbaaxam gi la sëriñ bi war a def ci yow ba yewit nga baax ba mën a baaxal. Ci lii képp la nekk, mosu la wone boppam ci dara. Saa su ne dafa daan delloo nit ñi ci seen borom, di leen ci yee. Dinaay faral di wax ni sab sëriñ bu la mënula xamal mbootu laa ilaaha illallaah gi tax sëriñ bi wax ni wa man yurid kashfu lazi tadamana yutaliqu dunya talaqan bayina, mënulaa xamal sa borom bi maanaa mooy sëriñ bi mënta def ci yow xam-xamu maarifa. Sëñ bi wax na ci maarifatu billaahi nihma junna xaaidatan bila azam lil janna. Xam Yàlla pakk la buy dox sa digg ak safara te dalay wommat ba tàbbale àjjana. Bu dee sëriñ bi nga jàppit mënu la def ci yow tawhidu taaruf gi ñu dul jàng, te tax sëriñ bi wax ca Masaalikul Jinaan ni fa tawhidu lil qismayni munqasimun fa saara tawhidayni fa awulun takkallumun wa saani taarufun daa tunkiran bayaani. Tawhid ñaari xaaj la, kàddu ak xam-xam, te lii ma wax bu ko weddi, nii la ko sëñ waxe ca Masaalik. Su ko defee ñett yii nga xam ne mooy mbootu laa ilaaha illallaah ak xam-xamu maarifa ak tawhidu taaruf, bu la ko sëb sëriñ mënu la xamal, leneen lum la tegtal mënoon nga koo ñàkk moom sëriñ bi, te du tere nga mën a nekk ci loolu. Loo xam ne nag su ma la ñàkkoon nit du tee ma mën caa nekk, taxul ma lay topp. Cheikh Moussa nag ñett yooyu lay def ci képp ku ko topp te dëggal. Tey jii bari na ñoo xam ne yàgg nañ ciy daara lool, topp sëriñ diir bu yàgg ngir sant bi wala askan wi, te genn ndollal seen diggante ak seen borom duñ ko fa jële. Ngërëm loo xam ni ki la ko gërëm moo la gën a xam ni ngërëm li mënul dox sa digg ak safaan ba, jarul yenn fenn. Sëriñ Tuubaa daraan wax ni koo mënula teree tooñ mënoo dox diggam ak ay daan. Kaala yi bari nañ, waaye yi ci am leer yu néew la, te lii daa bokk ci màndargay axiru zaman: taqdimu jaahilin wa taqirul alim, taazimu zi maalin wa taqirul alim. Jiital kuréer ginnaawal borom xam-xam, màggal boroomi dërëm, xeeb borom xam-xam, muy lu fi bari lool. Leneen li mooy silsilaam lu gàtt la te leer, ndax waxal na ko boppam ni liggéey mbay moo ma ci doy, jaamu Yàlla baatub laa ilaaha illallaah moo ma ci doy, sëriñ Tuubaa moo ma ci doy. Wasilaam du kenn ku dul Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, moom it kenn du wasilaam ku dul yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waxal na ko boppam, dalani Allahu ala Muhammadin wa xaadani Muhammadin li samadi. Te ñu gëm ko nangu ko, donte ñoom ñaar bokk ñu jamono ci saayir, ndax sëñ bi mi ngi dikk jamono ama sharaa, muy lu ëpp 1000 at ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te wax na ni maraami minal mawla ataani bila azan bi jaahi shafiil alamina muhammadi. Li ma doon wut ci saa borom jot naa ko ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wëlbatiku liggéeyal ko ci toolam bii di lislaam lu ko kenn mosula liggéeyal. Man zanna annahu yakuna abada Yurdihi billazi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi aniyal xadim bi ma wana an mislihi kullu xadim. Ca Minanul Baaqi Xadim la ko wax. Képp ku njort ni ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëmee sama liggéey noonu la ko defee ci sa bos, dàq naa sa njort. Liggéeyal naa ko loo xam ni képp ku dul man lott na ca. Cheikh Moussa bu nee Sëriñ Tuubaa mooy wasilaam te bokk ak moom jamono ab diir, jotaayoog moom ñaari yoon yoo xam ni nee na kenn ñaareelu leen, des na mën a nangu ni lim am ci Sëriñ Tuubaa la ko jëlee, rawatina mu waxal ko boppam ni amul benn wasila bu dul Bàmba.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu, am ñu, de doxal suñ mbir, moo ñu fay jëlee fañ jëm coobareem rek, su dee xàjjana, su dee safara, su dee feneen, coobareem rek. Kon nag ñun yaakaaruñ kenn ko xam ne kii tàllalu la suuf sii, tàllalu la asamaan sii, biddiw yi doxalu la leen, jant bee weer doxalu la leen, doxalu la noor ak nawet, doxalu la góor ak jigéen, doxalu la dara. Gisuñu kenn ko xam ne yooyu la mën na cee fekk Yàlla. Kon nag ñun Yàlla kii xam ne yooyu la moo de suñ borom, borom moo xuñ keneen nag. Suñ wasila yi nag mooy Bamba, du keneen.
Lii moo am. Ku wax leneen li Cheikh Moussa waxal boppam dégg ngeen ko. Sëñ bi neewoon na fii ba àdduna di tukki lu fi baax loxo bii la, fekkuma ci loxo, loxo fekkuma ci, maa sob Yàlla tey ëllëg. Daa am yoo xam ne nag seen diggante lay yem ndax dafay mbiru baatin, waaye ñun ñi Yàlla dimbali ñu gëstu njàngale Sëriñ Tuubaa bu baax, yër yenn ciy téeréem, yëg nañu ci bu wér ni fa Sëriñ Tuubaa tegoon tànkam képp la ko teg, waxal na ko boppam. Neewoon na Sëriñ Tuubaa jéego ba daa gudd lool te bar, waaye fas yéene naa fu mu teggee tànkam ma teg fa sama tànk. Lii Cheikh Moussa waxoon na ko. Tur wi ñuy woowee waa kër Cheikh Moussa Cissé muy Yàlla Yàlla, ndax ñoo ko tuddee seen bopp wala déet? Wax dëgg Yàlla tuddewuñ ko suñu bopp. Du tur boo xam ne it Cheikh Moussa da ko fee bàyyi ñu koy woowee ay taalibeem. Ay murit lañu yu xam seen borom te sàkku ngërëmam ci lépp, na ko Sëriñ Tuubaa daan waxee naan inna lazina jaahadu fiina, boo dee wut Yàlla ci ku ne, di ko wut ci lu ne, di ko wut ci fu ne, la nahdiyannahum subulana, dina jàpp sa loxo ni la maa ngi nii. Taalibe Cheikh Moussa Yàlla képp mooy seen waxtaan, du leneen. Ni ko sëñ bi waxee ci xoqat bukaaw, xadisuhum zikru muhnin naafi in samadin la zikru hindin wala naa fi maqalaati. Woowee gi ñuy woowee Yàlla Yàlla looloo ko jur, waaye du tur boo xam ne Cheikh Moussa moo ko fi bàyyi, mosu ko dégg ci noppam, ndax 1994 la wàccub liggéey. Fi mu ne ñum defaroon ñoo wéyal liggéey bi ba bis Yàlla tey bii, ba tur boobu sax mujj sosu ci ginnaawam. Muy tur boo xam ne nag neex nañu lool ba jéemuñ koo faxas. Tur la boo xam ni képp kuñ koy woowee doy nag soññee, fexe sax ci li suñ borom gërëm moo la war. Ma ko sosoo woon sax xel koom fekk am liggéey bu fa taalibe yi demoon doon barkeelu, yoroon dund bu doy. Su ko defee ña fa nekkoon am ca ñoom ñu fa daan ñëw di xewlu si, di dégg taalibe yi di waxtaan ci Yàlla képp, ñu leen fay dàqantele Yàlla Yàlla yi, bi maanaa ñoom daal Yàlla Yàlla rek, seen waxtaan yépp Yàlla Yàlla rek. Foofu la tur wa dooree ba tey jii. Lu nekk nag ñi maanuwul ñu ngi ko ciy wax ngir ñàkk xam. Ñun daal ay murit lañu yu Cheikh Moussa xamal Yàlla ba ñu yëg ko, di ko waxee, di ko jëfee, bañ tuddee ñu tur woowu, waaye du leneen. Yóbbul ay taalibeem fenn fudul fa Yàlla. Te daraan wax ni nan la nit ki di àndeek sëriñ lu mat 20 at xamulu la dara nga fasoo faa dee. Li la war mooy seetu ku la mën a yóbbu ci Yàlla.
Boo amee sa doomi góor jox ko sëñ daara ne ko jàng laa ci bëgg, ñu am ñaari at ñu dikk, koo dikk bu la laajee nga ne ko man dama fekk mu de sàmm xam jàngaluñu ko, foqet nga koy def. Waaw, lu tax ne yow nga ànd ak sëriñ boo xam ne ànd ngeen 20 at xamalu la dara nga fa safaay dee? Ah, xanaa sa doom yi la gënal sa bopp. Ànd ak sëriñ kam 20 at jële wala ci moom dara, ndax sëriñ bi gërëm na ma rek, ngërëmaandeel jaam Yàlla tegu ci àjjana bi, jaam ak morom Yàlla tegu ci àjjana bi. Yàlla daal ngërëmam mu ngi ko teg ci defal ko lim soxla, ngërëmam ci la teg àjjana. Su ko soobee nag bis ba moom ko soob mu yërëm, malik yawmi diini la wax. Nen nag xalalam lu ko soob mu def ci, waaye nag Xamula yow njëg àjjana, amula njëgam. Ku réere Yàlla amula njëgu àjjana. Wax na ko di fëri foni qabla an tabuduni. Waaw, loolu na ko fóoree jàngee ba noppi nag nga dem ci fóoree mu ne muy sama sëriñ, nga ne ko ma xam Yàlla loo ci wax, mu ne Yàlla kenn du ko xam, loo fay def demal wuti sëriñ, amula sëriñ de, Yàlla kenn du ko xam. Dama lay toppee loo ma tane tane wala ma di laajuma la xarab, laajuma la métier, Yàlla laa la toppee. Nga ne Yàlla kenn du ko xam, kon loo ma ca tane kay jarul la topp. Moom kay dañoo dem ba nga ne ma Yàllaa ngi nii, ma jàlloog moom xam ne dëgg ngi Yàllaa ngi nii, toolam baa ngi nii, ci lay gërëmee kum gërëm, ma dal di xam ne toolam baa ngi nii, ci lay gërëmee kum gërëm.
Xam nga ni sëriñ bi wax lii ngeen dégg sànq jomb naa xamal taalibeem leneen dul Yàlla. Buñ tuddee taalibeem Yàlla Yàlla ci ginnaawam, seede la bu dëgër ni ñim fi bàyyi woon ginnaawam jot nañ liggéeyam, ndax wane lewul kenn leneen dul Yàlla, te incha allah kanam la jëm. Lu ne nag ñoo ngi ko ciy dégg, ay kàddu yu doy waar yoo xam ni sañuñ cee jaaxaar te dara du ci dëgg. Ñoo ngi am benn waxtaan buñ déglu boo xam ni duñ jaar ci turu waaye ji ko def, waaye waxtaan wa ci tasawuf la aju woon. Lu mu yekkul Yàlla Yàlla yi rek da ko fàtte, teg ko ci ñàkk teggin gu mat sëkk. Dem na ci ba ni dañuy wirde ay turu jinneeg di ko talsam ngir noot nit ñi, te ci kaw lal bu am sobe lañ koy defee, di dëpp faateetu kitaab, di jëfandikoo deretu xaj, ni ñun ay yéeféer lañ yu topp tasawuf bu bon bi. Moom daal lu mu waxul da koo fàtte. Ñun bi ñu koy déglu dañoo waaru sax, ñàkk teggin gi moo ñu gën a yéem. Ka waxtaan waxtaan wa waroon na wormaal tur wi mu tudd, ndax tur la boo xam ne rafet na lool, waaye moom lam wax keroog du yar duy teggin. Te am na ci biir Yàlla Yàlla yooyu muy xeeb lool ñu ko mat bàyyi mën koo jur. Ab kuréel balaa nga cee wax, rawatina booy xaste, danga leen a war a gëstu jëkk ba li nga nar a wax lépp nga am ci ay dalil yu wóor ba noppi, looy wax nga door ko wax. Sëriñ Tuubaa da daan wax ni xaddim alal ilmi maa suaali an kulli shay'in kaana za iskaali, na nga jiital xam-xam ak laaj ci bépp mbir mu lënt ci yow. Lii ku ko deful ŋàbb sa rajo, loo neex nga yekk ko mbooloo, dina am ca mbooloo ma ñoo xasaale ñoo xam ni ñu sell lañ tey sellal, te loolu àq la bu mat a daw. Boo mënul ñàkk a wax ne ñi ma gis te bañ a maas noon gi. Nax kenn mën naa nekk, waaye mbooloo muñ maasee nax jafe na, te nga gis ni ma ngay dolleeku ci jamono ju ne. Lam fa wax nag ñeel Yàlla Yàlla yi dara du ci dëgg. Li ciy metti mooy jëw la, ndax buñ ko fekke woon weddi ko ba mu set wecc. Bu gisee ñuy def loolu mu tuddee leen neneen, waaye duñu ay Yàlla Yàlla. Lim wax nii ku ca nekk yaa ngi ci alkande gu jéggi dayo te yitte woon ndimbal. Li tax duñu naqari nag mooy léeg-léeg ñoom yenn waxtaankat yi day am kilifa yuy nekk seen ginnaaw di leen waxloo. Xëy na yee gi Yàlla Yàlla yi di yee seeni taalibe moo leen neexul, ndax taalibe Cheikh Moussa lépp xam-xamam néew néew bu jotaayoo ak beneen taalibe, lu jotaay ba gàtt gàtt dina la mën a xamal ndax sab sëriñ def na ci yow la ko war am déet. Kiy yeetal ak ki yeete duñ juboo. Bépp sëriñ bu yar ay taalibeem defar leen bañ jag wàcc nga. Ku ko deful nag boo yeboo xam ni mbooloo ma dinañ mos a yeewu, te buñ yeewoo wuti keneen. Mbir moo dégg balaa nga ciy wax danga koy gëstu ba xam ko dëgg ba noppi. Ñun li ñuy dund nëbbatuwuñ ci te ragaluñ ko. Cheikh Moussa newoon na ku mën na ma seet soo ma gisee doomu yàlla. Waxoon na it ku ko woo mu wuy si la wax la lu dul dindi. Waxoon na it ku ko kalaame tribunal bu dikkee su waxee bala fa. Moom Cheikh Moussa xamoon na lim yor bu wér a wér, te kum ko def ci yow ba nga yëg ko jamono ju ne yaa ngi yëg ci sa xol luy tax nga gën koo fonk. Diingat geeg jéem gee xoqatal day yokk pas-pas taalibe yi rek. Ñoom li ñu waroon a def mooy nañ ñu woo ñu waxtaan, ñun nëbbatuwuñ. Su boobaa dinañ xam kan moo ci topp njàngaleem Serigne Touba. Amul lu taalibe Cheikh Moussa di wax te diwul ni boo demee ci mbindum Cheikhul Khadim doo ko fa fekk. Suñu borom dimbali nañu ba lu ci ne suñu gëstu may nañu ñu dem ba teg ci bët. Xëy na nag am na ci ñun ñoo xam ni fañ aw ñun ñi dañ leen di ñaanal ñu dëpp, ndax ca àll ba la jëm. Benn mbooloo muccul ci loolu. Ku àtte mbooloo mi ci ñooñu tooñ, ndax foo dem fekk fa ñu jàdd yoon la.
Boo bëggee xam mbir ma dëgg, dangay seeti ña ca nekk te di ko sellal. Amul lu taalibe Cheikh Moussa di wax te diwul ni boo demee ci mbindum Seexul Xadiim doo ko fa fekk. Yàlla yàlla, murit, tiijaan, xaadir, laayeen, bayfaal, ñaseen, ay tur lañ rek. Jëf ak i wax yu yiw ñoo leen di seede. Lay tax ñu la koy woowee mooy daa am kilifa gu tege ci yoon wu jëm fa suñu borom goo topp. Lay tax topp gi amal la njariñ mooy ngay jëfee seeni ndigal, di bàyyi yañ lay tere ba àgg fañ la jëmee. Lu ko mooy tur bi lum rafet rafet te yow mi ko tudd rafetoo taxulaa mucc, te bàmmeel xamul tur yooyu. Fukki nit yu bokkul yoon buñ faatu woon ñu defar leen ba war leen a denc, ndax di nga xam ne kan moo ciy murit, laayeen wala ñaseen wala leneen. Dox ci dëgg ak njub rekk am solo. Tur yi adresse la ngir ñu mën a xam fan ngay rootee. Fexe nag ba la nga fay sàkku nga am ko, loolu rekk am solo. Kurus tam ñime ngeen ko lool, lan ngeen ciy wird? Ndax am na ñu naan ay turu jinne ngeen di jox xale yi ngir mën leen a noot ba duñ tal sax seeni waajur, yéen rek lañuy tal. Ñun de ñoo ngi dégg lu ne nit ñi di ko wax, te lu ci bari ñàkk a maandu ak dëgër fit moo ko waral. Ku la woo ci Yàlla ba nga wuyu si ko, yaakaar naa turu Yàlla képp la lay mën a jox, waaye du leneen. Cheikh Moussa joxewul benn baat bu dul laa ilaaha illallah. Daan na ci teg ni ku yokk yaa yokk, ku wàññi yaa wàññi. Te nii la ko Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu waxee ci Masaalikul Jinaan: amma dawaamu zikr fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru. Xat qultu zalika bila israari wala ubaali bi zawil inkaari. Wa kullu man sa'alani fa li jawaab xabla wala tujadilu ahlal kitaab. Wa qultu man taraka zikrallaahi li zikri xayrihi fa xumrullaahi, fa kayfa yansa al yuqaafilul wara zikra lazi xalaqahum wassawara, wa annahu bidayatul wilaya wa tarkuhu nigayatul gawaaya. Ja'alana allahu min allazina daamoo bi fikratin alayhi xiina. Sëñ bi daa wax ni taqoo tudd Yàlla moo gën a màgg ci lépp lu ab murit di bari. Wax naa ko te nëbbuma ko te faalewuma ku ko weddi, te képp ku ma laaj dinaa la tontu, ndax Yàlla wax ci suratul Ankabut njëkk: wala tujadilu ahlal kitaab wala zikrullahi akbar, tudd Yàlla moo gën a màgg. Teg ci ni wax naa ne ku bàyyi tudd Yàlla di tudd leneen dof la buy fo. Mbindeef naka lay fàttee wala muy sàggane tudd Yàlla mi ko sàkk te melal ko. Tegaat ci moom Sëriñ Tuubaa ci bayit yooyu ni mooy tàmbalik wilaaya, bàyyi ko itam mooy dayo beew. Teg ci daal di ñaan ni Yàlla nañu suñu borom boole ci ñi sax ci di ko tudd seen diiru dund tey xalam. Dellu waxaat ca biir Masaalik ni wa in takun mubtadi an fa nafyu aw la ma taxsimi yaa uqayu bika bi laa ilaha illallah wal muntahi muxtasir bi allah. Kii soog a tàmbali ngir bëgg a àgg ci boromam, laa ilaha illallah lay sikkar. Bu yeggee nag na gàttañlu ci Allah. Moom sëñ bi mu tegal ci ne wa man yurid kashfa lazi tadamana yutaliqu dunya talaqan bayinan asraaruhu axfa min an tuktaba fi saqifatin li kulli zi tasarufi. Maanaam ku bëgg mbóot moom faw nga fase àdduna fase mu biir. Mbóot la boo xam ni daa nëbbu ba mënee su ko bind ci këyit. Lam ca wax ñeel képp ku bëgg sirru laa ilaha illallah mooy tunaalu bil muqaabala wa bil mushafaati laal mujaadala, tunaalu bi taslimi wal mujahada laa bil munakarati wal mubahada. Mbóot la moo xam ni yaa ngi koy amee ci janoo ak saafonte ki yore mbóot mi, waaye kenn du ko amee ci weranteeg moom. Dees na ko amee itam ci jébbalu tey jihaar ak sa bakkan, déet ci weddi ki yore mbóot mi wala nga koy sori. Ca faslun fil wirdi itam ci biir Masaalik ba tey wax na ni fa kayfa yastaqaru zikrullahi adamahul fata bila tanaahi. Naka la ñuy ŋàññee kuy bari li muy tudd boromam. Wax feneen ni wa xayru taami lil muridi saaliki dawaamu zikri zil jalaali maliki. Ngën ji ñam bu ab murid bu sóobu yoonu Yàlla di jëfandikoo mooy taxoo tudd Yàlla suñu borom. Moo tax kurus yi nga xam ne waa kër Cheikh Moussa ñu ngi koy yor doyewuñ ko dara lu dul tudd seen borom ci turam bu kawe wii di baatu laa ilaha illallah. Jàng nañ ci xaddis yonent alayhi salaatu wasalaam wax ni jaddidoo imaanukum aksaru min xawli laa ilaha illallah. Yeesal leen seen ngëm Yàlla ci bari lu ngeen di wax baatu laa ilaha illallah. Jàngar ba tey ci xaddis laysa ala ahli laa ilaha illallah waxshatan fil mawti wala fil xubóor wala fil nushur. Ñoñ laa ilaha illallah duñ dajeeg tiis wala coono bu ñuy génn àdduna ak ci seen biir bàmmeel ak bisub dekki ba. Kii sukuraat it duñ ko waxloo benn baat budul boobu, ndax man kaana aaxira xawlihi laa ilaaha illallaah najaa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ni baatub laa ilaaha illallaah kum nekk kàddoom gu mujj dana mucc. Moo tax ñun ñu teel koo saxoo. Firawna sax dégg nga ba muy lab bëggoon na koo wax waaye sottiwul. Wa jaawazna bi bani israila al bahra fa atbaahum firawnu wa junuuduhu bahyan wa adwan xatta iza adrakahu al gharaq xaala amantu annahu laa ilaha illa allazi amanat bihi banu israil wa ana minal muslimin. Laa ilaha illa allazi la wax. Boroom xam-xam yi wax nañ ni su waxoon laa ilaha illallah mën naa mu mucc, waaye suñu borom moo dogal ak texee dem. Ba tax sëñ baa ngi wax ca Tazawudu Shubaan wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah. Sëñ bi nee na képp ku ngeen gis muy génnee baatub laa ilaha illallah ci gémmiñam bu leen ko noonu, ndax amul ci turu Yàlla yi benn bu mel ni moom. Su ko defee nag waa kër Cheikh Moussa itam baat boobu képp lañ téye. Kon bu fekkoon bëgg nañoo jëfee ndigal loolu Sëriñ Tuubaa wax ci ñàkk noonu képp kuy tudd baat boobu leen, yaakaar naa kenn waru leen a noonu, ndax ci lañ sax ci tudd ko ak xam ko ak dund ko. Dellu waxaat moom Sëriñ Tuubaa ba tey ca Tazawudu Sixaar wa man addaama zikruhu mustahdira fa raabixun wala yulaaqi kadara. Képp ko taqoo di ko sikkar yaay ki tonawu te doo dajeeg benn nax-nax. Baat bi képp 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 la Cheikh Moussa joxe di ci gindee itam, waaye taqarlewul kenn ak i waajuram, loolu taxu koo jóg te sant ko kenn nit. Rawatina ngay àgg ci def ay xarfa xuufa wala ay ñaan ngir ndoot ay doomu aadama. Àq la bu rëy boo xam ni mat naa daw bu baax. Waajur day lu mat a fonk, te ku la bëggal lu baax dina la digal nga leen di warmaal ci jamono ju nekk. Wa'budu rabbakum wala tusriku bihi shay'an, jaamul sa borom te bul ko bokkaaleeg dara. La ca suñ borom teg mooy wabil walidayni ihsaanan, na ngeen di rafetal seen diggante ak seeni waajur. Su ko defee nag léeg-léeg tarbiya nit ki dina aaje ber ko ab diir, waaye du luy wéy. Yàgg yàgg ngëneel li nga xam ne sëñ bi da koy def ci moom daa war a feeñ ba nga mën cee jëriñ keneen. Nit ku ne war naa yeewu te am lu muy bañ. Sànq sa àllaaxira ngir defar sa àdduna sax dara jaru ko, rawatina sànq sa àllaaxira ngir defar àddunay keneen. Alxaasiru man baa a diinuhu bi dunyaahu wal axsaru man baa a diinuhu bi dunyaa gayrihi. Ki perte mooy ki jaay diineem jënde ko àddunaam. Ki gën a perte nag mooy ki jaay diineem ngir defar àddunay keneen. Ñàkk a jaamu Yàlla, topp nit ku lay jëriñoo ci jamono ju ne te amul lenn loo mën a teg sa baaraam ne lii moo ma ko defal, ñàkk a yeewu la te kenn waru koo nangu. Ci tënk, Cheikh Moussa laa ilaaha illallaah képp la joxe te tàqalewul kenn ak i mbokkam. Comme mosaana dikk ci moom laxasaayu sax nekk ca daara ja, bis bu noppee ci yow say mbokk yi njëkk sant, ndax dinañ yëg ci yow bu wér ni lim def ci yow moo gën lam fa fekkoon fuuf. Kurus yi baat boobu rek rek lañ ciy sikkar, moo tax ñuy tax ak moom. Turu jinne moom boo ci bëggee xam dara dangay dem ca ña koy jëfandikoo. Kër Cheikh Moussa mbootul laa ilaaha illallaah lañ xam te di ko xam ne Cheikh Moussa daan na wax ni.
Kullu man sakkara muftaqira mamnuha daxala jannata xada. Baatub laa ilaaha illallah ku ko tàmbali mu ne du jóg, soo ba yow sawar tere rek te xam ne kaw la jëm. Yàlla ku wóoru ci moom danga taxaw temm, du wut wóoruwaay bu xam ne dana daanu. Yàlla ku wóoru ci moom danga taxaw.
Su ngeen dee ay murit te yéen rekk lañuy dégg ngeen naan dangeen a gis Yàlla te gisuñu fu ko Sëriñ Tuubaa wax, seenu nekk murit dina jaaxal ñu bari. Déet, neel yow gisoo fu ko sëriñ bi wax, waaye wax na ko. Balaa loolu xam nga ni képp ku gëm Yàlla nangu na ni bokk na ci Yàlla suñu borom jomb mooy wuute ci benn barab. Moo tax benn jullit nanguwul ni am na fu Yàlla nekkul. Nga xam ni dañ cay dem ba Yàllaa ngi fépp sax duy teggin, ndax su boobaa day mel ni fépp moo peeg suñu borom. Wante li gën a jub ci wax mooy fépp a ne fi Yàlla. Su ko defee nag booy jëfandikoo sa xel yaay dem ba yëgal sa bopp ne ndax bët mën naa gis lu génn fépp. Yàlla suñu borom wax na ci Alxuraan ni allahu nuuru samaawaati wal ard, moom Yàlla mooy leeru asamaan ak suuf, te bët ci lim mën a tege mooy li ci diggante asamaan ak suuf. Dégg-dégg rek a jafe. Fa aynama tuwallu fa samma wajhullaahi inna Allaha waasiun alimun. Fu ngeen wëlbatiku jëm Yàlla nga fa.
Inna Allaha waasiun alimun, suñu borom aji yaatu la, suñu borom aji xam la. Lii Alxuraan ko wax. Nekkul ni dangay sikkar ba am foo yegg gis dara ni Yàllaa ngi nii, loolu daa jomb. Bu la mbir feeñoo ci benn barab nga ni Yàllaa ngoog, sag riir lay tegtale, ndax moom daa nekkul ci barab bàyyi barab. Ñoo ngi nettal ne Abu Yazid Bistaami yi daa mos a nekk ci néegam di sikkar ba benn leer feeñu ko, ne ko ci sama jaam bi, lépp lu ma la xaraamaloon daganalal naa la ko bis ni ko tey. Mu daal di muslu seytaane ne auzu billahi mina sheytaani rajim. Wax nañ ne bi mu koy nettali bañ laaj ko noo ko xàmmee, daf ni kàddu gi ci genn wet lay jóge te samay nopp rekk laa ko doon déggee, te kàddu Yàlla sa jëmm jépp a koy déggandoo. Beneen ba mooy suñ borom lam xaraamaloon démb la xaraamal tey, du kuy soppeeku. Moo tax bam ne lu ma la xaraamaloon rek daganalal naa la ko, mu daal di xam ni du Yàlla, te lii moo am. Walan tajida li sunnatillahi tabdilan huwa al awalu wal axiru wal zahiru wal baatinu wa huwa bi kulli shay'in alim. Suñu borom daa wax ni mooy ki njëkk, mooy ki mujj, mooy ki feeñ, mooy ki nëbb, xam lépp it. Fam feeñee nag kum fa yóbbu nga gis ko. Waxin la bu laaj dégg-dégg rek, nekkul jëmm jooy gis mu feeñu la ni ko ñu bari njortee. Cheikh Moussa dalay yar bu loo gis gis ci Yàlla, te nit bu dee lu mu xool gis ci boromam doy nay teggin, ndax su boobaa lépp lay wormaal jox ko cër, du tooñ du fayu. Léeg-léeg itam du ñàkk yenn ci taalibe yi ñoo koy waxee nu rëy noo xam ni yow mi koy dégg di nga ci amuk jaaxle, waaye ku xam Yàlla dëgg loo xool moom nga cey gis. Sëriñ Tuubaa ngi daanalee benn dénkaan: wa man alima maana wujudihi taala ra'aahu fi kulli mawjudin wa xat xultu zalika fi qablu man ra'aaka fi kulli layaat juttaluhu minka bi afdali ayaat. Maanaay nekk suñu borom bu kawe bi, Sëriñ Tuubaa nee na képp ku ko xam loo xool gis ko ci. Daa di wax ni waxoon na ko sax ciy wëy, képp koo xam ne gis na Yàlla ci bépp mbir, suñu borom defal ko ci ngëneel. Su ko defee it gis gi nga xam ne suñu borom mi ngi la koy gis, su fekkoon sax da nga cee am kersa te di ko bàyyi xel ci jamono ju nekk, doy na baax, rawatina nag buñ la yaree ba jomb ngaa xool mbir te doo ci gis sa borom. Moo tax yenn aarif yi dañuy faral di wax ni wa in lam takun taraahu, mooy soo fi nekkatul rek gis ko, fa innahu yaraaka, ndax moom mi ngi lay gis. Soo fi nekkatul mooy boo demee bañ wuññil la mbooleem kiiraay bu doxoon sa digg sa borom te benn jiitu ci sa bopp, loo xool gis ko ci. Sëriñ Tuubaa daraan wax ni moytu leen di gis seen bopp, ndax ku gis sa bopp Yàlla réer la, te ku Yàlla réer seytaane wommat la, te ku seytaane wommat safaan ba la jëme. Dëkkee gis sa bopp ak a ndamu doy na tegtal ci ñàkk a defaru. Boo demee ci téere waxtaanu Sëriñ Tuubaa yi Sëriñ Alaaji Mbàkke dajale, sëriñ bi da ciy wax ni boo dee gis Yàlla ci lu ne, mu di la defal yiw ci lu ne. Loo ko gis mu def ko bunt bu lay àggale ci moom, loo ko gisul mu def ko kiiraay luy dox sa digg ak moom, wal iyaazu billaa la ci teg, mooy Yàlla suñu borom musal. Su ko defee foofu dees fay yegg, waaye nit bu xamul Yàlla ay bëti xolam day gëmm, bëti biteem yi du gis lu dul la muy gis. Ki yegg ci Yàlla tam noonu lay bëti xolam di xippee, su ko defee bëti biteem yi du gis kenn ku dul Yàlla. Moo tax sëñ bi wax na ca Masaalikul Jinaan: isil basiratu ka mislil basari yam na uha ka daratin min nazari. Gisu xol ni gisu biti la mel ci wàllu fattu. Ni nga xamee ni say bët lu tuuti bu ci duggoon nga fattu ba doo gis dara, gisu xol it noonee la mel. Lu ndaw leneen lu nekk ci sa xol te du Yàlla dina ko teree gis. Fa kullu taari'in min al axyaari fil qalbi maniun min al anwaari. Lépp lu rot ci sa xol te du Yàlla dalay xañi leer. Seydi Xaaji Malik Si radiyallahu anhu noonu la xaw a waxee, ndax dafa wax ci bayit ne law laa sukunul aalamiina li gayrihi la ra'awhu iyaanun wal ilaam xarib. Bu nekkuloon li nit ñi di sukkandiku ci leneen lu dul Yàlla, buñ xoolee gis ko, ndax ku jege la. Sëñ Sàmba Jaara Mbay nee na gumba ba gumba jeex, gumba xol mooy wax ju jeex. Dégg nga suñu borom di wax ci Alxuraan: fa innama laa taxmal absaar walakin taxmal xulubu lati fi sudur. Du bët mooy gumba, waaye xol yi ci biir dënn yi ñooy gumba. Ku xolam sell ci bépp nëx-nëx, lépp lu ay bëtam tege, kéemaanu suñu borom képp képp la ci gis. Ñoo ngi gis ci ndénkaan Sëriñ Tuubaa fu muy waxee ni àgg ñaar la: àgg ci Yàlla ak àgg ci leneen. Ku àgg ci Yàlla lu mu xool gis ko ca, ku àgg ci leneen nag du gis lu dul la muy gis. Yegg rek am solo. Sëñ Bay Jaxate wax na ni luy tee nga yegg Bàyyil luy tax nga yegg defal, ak yegg a jar lépp, ñàkkug yegg daf jaru ko. Kaay leen ma yóbbu leen ci Yàlla la Sëriñ Tuubaa waxoon, moo taxoon mag ña toppoon ko.
Ku ma jox sa bopp bàyyi ma sa bopp daal yóbbu ci Yàlla ba nga yëg. Lii la Bamba wax. Ku ma jox sa bopp bàyyi ma sa bopp daal yóbbu ci Yàlla ba nga yëg. Yàlla kenn xëpp ko, moo xëpp lépp te kon kenn dara mënu ko yëg. Waaye ku ne jaww ji nag gisuma ko ci say bët la, waaye moo ci jaww ji, jaww ji na buxut. Yàlla ne fëng.
Dégg nga ni ko Cheikh Moussa waxee, misaal ku gisul jaww ji ne ci say bët la, waaye du jaww ji. Yàlla ne fàng, ku yegg gis ko, ku yeggul nag bu ko neexee weddi te ne wax ni gisuma, waaye gisuma kenn gisul dug maanu. Waxit feneen ni ku gis boromam dootu gis boppam te dootu gis moromam it te dootu gis dara ko wax waxi dara. Moo tax ba Yàlla ku ko am yaru te kenn du ko am te amulub sëriñ ndaxam ku xam du weddi ji la wax. Muriidu tey yi ak yu démb yi dañoo wute lool. Bari na lu gaa yi jàpp tey jiital ko te fonk ko lool te xewutoon démb. Boo bëggee xam li yoon wi dëgg, gëstul mag ña toppoon Sëriñ Tuubaa, Yàlla suñu borom képp leen ñoroon. Bu la ñenn weddee te am kàddu yu Sëriñ Tuubaa ak i bayitam yu lay dëggal, jarul werante, jarul gestu itam, wéyal te xam ni yaa nekk ci dëgg. Gis Yàlla kàddu gi rëy, waaye lu woyof la te neex a dégg. Bari na lu waaye gis te jëriñoowu ko. Moo tax fexe sag yëg gi ngay am ci sa borom di yokku dara ëpp ko solo. Te li la koy may mooy taxoo di ko jaamu, jaamu ko tege ci xam-xam te di ko sellal sa kem kàttan. Bañ a gis sa bopp ci dara. Xalaxakum wa maa taxmaluun. Suñu borom moo ñu sàkk, sàkk suñuy jëf. Lii nag ku ko xam doo gis jëfu kenn, jëfu sa borom képp ngay gis. Iza ra'ayta allahu fi kulli fa'ilan ra'ayta jami'al kainaati malaaxan. Benn shaahir dafa wax ni boo gisee ni Yàlla mooy jëfe ci mboolem mbindeef yi doo gis lu ñaaw. Te wolof day wax ni lu yëngu lu nekk la ko yëngal ko ëpp doole. Gis ki ñuy yëngal moo gën a yomb fuuf gis ki yëngal, waaye du lu jomb nag. Ñu bari li leen di sonal ba tax ñuy weddi mooy dañ yaakaar ni dangay jàpp tur Yàlla di ko wér di ko wér ba mu la feeñe nga ne Yàlla ngoog. Te lii nag wax dëgg Yàlla mënu la nekk. Te ñu bari ñu koy tuumaal waaye du li am. Am na sax ñu naan ay jinne la ñuy gis, naan dañoo gis Yàlla, fekk demeewul noonu. Nit ki mënees nañ koo yar ba lu mu xool gis ca borom. Wa fi kulli shay'in ayatun tadullu ala annahu waahid. Mbir moo xool am na kawteef foo xam ne ma ngi lay tegtal ne la Yàlla kenn la. Ku weddi gis gi ci àdduna yi gëm nga ni dinañ ko gis àllaaxira, ndax alquran wax na ne wujuhun yawma idin naadira ila rabbiha naazira. Waaye suñu borom daa wax ci alquran ni wa man kaana fi hazihi ahma fa huwa fi l-axirati ahma. Ku gumba ci àdduna gumba yawmal xiyaama. Te gumba gii suñu borom wax ni kum dal fii ci àdduna dalaat la ëllëg du yu bët. Te xol bu xasee ba gis boromam dëgg, bëti biti yii luñ xoolati gis ci Yàlla suñu borom. Ndax wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun. Kawtee suñu borom yaa ngi ne fang ba bët mënul gis lu dul moom. Xam ak ñàkk xam rek a fi ne. Te ni ma ko waxee sànq, loo xool gis ci sa borom doy nag defaru, ndax su boobaa lépp ngay fonk jox ko cër. Fii nag ku fi yeggul bu la neexee weddi, waaye gisuma kenn gisul dug maanu, xamal sa bopp rek. Cheikh Moussa daan na wax ni xam-xam bi da koo seet ci Alxuraan fekk ko ci, seet ko ci xaddis yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam fekk ko ci, seet ko ci xasida yi sëñ Bàmba yi fekk ko ci. Kenn mënu la wax mbaa mu jëf bañ dellu ci suñu réeru démb gi. Suñu murit du lu ñuy taxaw fu ne di ko fa yuuxu, waaye fi ñu koy jéem a teg te gën a wóor waxi kese mooy bañ a wuuteeg Sëriñ Tuubaa ci dara, du ci say wax wala say jëf. Ku Cheikh Moussa noppi ci yow fii la lay yóbbu. Doo jëf wala nga wax lenn luñ dul fekk ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa. Nan la Cheikh Moussa def ak waa kër Sëriñ Tuubaa ginnaaw mooy kilifaam démb ak tey? Ki fi toogal Cheikh Moussa ndax mi ngi siyaare xalif général des mourides di sàmm kóllëre gi? Waaw, lu am solo nga laaj, waaye kóllëre gu mos di sàmm la te sàmm lu ko. Sant Yàlla itam bi nga xamee ni njaboot gi mu fi bàyyi ñu ngi koy rafetal bu baax. Ak bëgg Sëriñ Tuubaa te doyloo ko sëkk mu di wasilaam da ko mos di feeñal. Bi Seexul Xaddim radiyallahu anhu ñibbee Tuubaa, xam nga waa Saalum Sëriñ Basiiru lañ leen dénkoon. Moo tax yeesal na njébbalam ci moom, liggéeyal ko ba làq ngërëmam. Wax nañ ne Sëriñ Basiiru mos na ko wax gërëm naa la, Yàlla gërëm na la, te loo songati ma daane ko. Bi Sëriñ Basiiru nelawee toog na diir bu mu yeesluwul, ba bis am kilifa gu bàyyi ko Tuubaa fekk ko Saalum. Cheikh Moussa di waxtaan ak moom.
Keroog waxtaan nañ ba Cheikh Moussa ne ko tawhid ñaar la, mu ne ko benn la. Mu won ko ko ci Masaalikul Jinaan fi sëñ bi wax ni fa tawhidu lil qismayni munqasimun fa saara tawhidayni fa awwalun takallumun wa saani ta'arufun laa tunkiran bayaani. Tawhid ñaari xaaj la, bu njëkk bi ay kàddu la, ñaareel bi xam-xam la. Bi kilifa gi gisee lii ci la ni xam-xam bi ci Sëñ Tuubaa rekk la xaj. Cheikh Moussa tontu ko ne ko Sëriñ Tuubaa la xaj ci moom te xajul ci jaam ñi, ba muy dem bàyyiwu ko fi. Lu mu bind ci téere yi taalibe ya tax. Keroog kilifa googu nee na ko jam naa la. Cheikh Moussa ne ko loo ma jamee? Mu ne ko dangaa nekkoon jigéen juy sëy, sa borom kër génn àdduna nga bañ a sëyaat. Di ko junj ni bi sëñ Basiru wàccee liggéey ba léegi yeeslu woo. Cheikh Moussa tontu ko ne ko jigéen bu borom këram wàccee liggéey faaw mu jàpp idda, damaa nekk ci idda. Daldi ne ko yéen it jam naa leen yéen waa Touba. Kilifa gi ne ko loo ñu jamee? Mu ne ko xam-xam bii Sëriñ Touba daan def ci dënnu góor laa déggul kenn ku ko waxee ci yéen. Kenn ku ma déggoon mu waxee ko donte mënuma caa dolli dara dinaa ko jox sama bopp. Kilifa gi ne ko bu ko sëñ Fallou xamul xamuma ku koy xam. Cheikh Moussa ne ko boo demee nee ko jox naa ko sama bopp. Ginnaaw ba la dajale alal ju bari dem ba ci sëñ Fallou yeesal njébbalam moom Cheikh Moussa. Bi mu delloo daaru la wax ni dafay def ab tool boo xam ni moomu ko, du toolub sëñ Fallou it, toolub Sëriñ Touba la. Képp ku fi toogal Sëriñ Touba yaa ko moom. Ba tool bay ñor wax nañu daa dajeeg sëñ Fallou nelaw. Addiyeeg tool boobu mooy addiye bi bàyyi ko ci mbay mi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu anhu njëkk a jot. Moo tax fuñ ko ko mosaan a jox ci poosam la koy dugal, wax ni mooy sama taaw ci liggéeyal Sëriñ Touba. Defal nay teraanga Cheikh Moussa ba tey yuy tegtale fonk gum ko fonk. Yónnee na ko yére ne ko boo ko solee ci sa mbooloo ku la gis tàmbi àjjana. Lii sëñ Abdoul Ahad defal na ko Cheikh Moussa. Bi sëñ Abdoul Ahad nelawee dem na ba ci sëñ Abdou Khadr yeesal njébbalam. Sëñ Abdou Khadr nag daa yàggul ci jal bi. Bi sëriñ Saaliw dikkee moom Cheikh Moussa waxoon na ni ku mos a toog ci jal bi xam naa la, waaye kii laa gën a xam. Ku bëggoon Cheikh Moussa la moom sëñ Saaliw radiyallahu anhu, bëggoon na ko lool, daan ko gane daaru laata muy toog ci xilaafa gi. Mag mi ñu ko nettali sax danañu ci néegub sëñ Alaaji Keeba Siise nga xam ne doom la ci Cheikh Moussa te tey ji mooy xalifaam, fa la daan dal. Te léeg-léeg daana fa am lu mat 15 fan. Taalibe yi mosuñ koo siyaar, mu ni leen Cheikh Moussa képp kuy murit sa kilifa am ci bëkk néegi ku mel ni wax ji daa xaw a jéggat ci moom. Bi ko sëñ Saaliw radiyallahu anhu seetloo dani ko ba ci man mii sax sama kilifa. Tey la nit ñi di wax lu ne ngir ak ñàkk xam. Xëy na Mbàkke Mbàkke yi gone ñoo ko xamul, waaye mag ñi xam nañu Cheikh Moussa bu baax ngir kóllëre gi daa yàgg. Maga dale ci sëñ Mor Xoraja waajur Cheikh Moussa ak Sëriñ Touba. Sëriñ Saaliwu Mbàkke Moussa Kura la ko daan woowee. Mbàjj mi nga xam ne bi Cheikh Moussa nelawee ci atum 1994 moom lañ ko sàngee, Sëriñ Saaliwu Mbàkke moo ko joxoon. Lii doy na tegtal ci fonkeel seen diggante. Tool boobu mu sàkkaloon Sëriñ Touba wax ni ku ko fi toogal yaa ko moom ba bisu Yàlla tey bii mi ngi dem Touba. Ren ji moo ci mujj. Bi ko waa kër Cheikh Moussa di yóbbu ci Cheikh Sidi Muxtaar Mbàkke, Yàlla na fi yàgg lool te wér, Mbàkke Kajoor lañ ko fekk. Ca biir kër ga sax lañ jullee tàkkusaan, doo koy siyaare jox ko àddiya ja, yeesal kóllëre gi, te incha allah lii luy wéy la ba faw. Cheikh Moussa Serigne Touba mooy kilifaam démb, di kilifaam tey, di kilifaam ëllëg, te jamono ju ne njaboot gi dinañ ko sàmm bu soobee suñu borom. Bari na ci yéen ñu dul jëfee sariya lool tey wax ay wax yu rëy, ndax lu leen Cheikh Moussa digal la am déet. Wax yu jéggat yooyu ndax moom daan na ko wax. Ñàkk jëfee sariya gi de am na ñenn ci taalibe yi ñu koy def, di wax naan xaq doy na leen. Ñun de duñ ci àtte kenn, waaye du lu Cheikh Moussa digal kenn, moom da ko daan jëfee bu baax te daan ko sellal. Am na mag mu mbokk ci njabootam ñu koy wax suñu Adama Siise, nee na bokk na ak moom fanaan ci néeg, waaye daa fanaanee naafile ba bët set. Da daan julli, daa ko digle, wayam na unal maa una da ko daan firee ni njëfandu yooyu mooy cër yi la sa borom jox, bu leen di aaye julli.
Wa yam na xoona ji maa xoona julli day fóori ñu ngi koy firilee seeni taalibe xaaye ay njëfandu. Njëfandu yi nga sàkkal sa bopp day taxut Yàlla wax. Ay kaleeraa ki hindee ki dabaa ki jaaxaay ak i yilleer yooyu taxut Yàlla wax. Yàlla yooyu Yàlla digut ci lakk kenn. Njëfandu yim la jox nga xam ne danga fees dell ki njëfandu la la ne bëri julli Bu leen ko xaaye, kenn ku ci ne la ko ci war na ko ko jox mu def, na ko ko sant mu def. Ki ne ma sëriñ na nga tudd, ma ne ko Moussa, mu ne ma sant, ma ne ko Cissé, ma foogoon naa ne ab Cissé Cissé da wax la wax.
Su ko defee dégg ngeen loolu mu waxal boppam. Daan na dénkit képp ku mosaan a jébbalu ne ko na nga wut kurus nas ko ci ñeenti bopp. Wax la ni saa soo jullee ba noppi da ngay wax subhanallah 25 yoon, alhamdulillah 25 yoon, laa ilaha illallah 25 yoon, allahu akbar 25 yoon. Moo tax Cheikh Moussa lii da ko daan dénk képp ku jokk ci moom.
Waaw, la ma Sëriñ Tuuba dénkoon léegi danaa ko di dénk ba tey. Wax lu baax, def lu baax, lu baax lépp nga ci biir. Ma nga wut nag kurus def ko ñeenti dog. Boo jullee benn asalaamaaleykum, benn dog bi nga ne subhanallah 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 ba mu dee 25. Jàpp benn ba walhamdulillah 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 ba mu dee 25. Nga jàpp ba ca des laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah ba mu dee 25. Nga jàpp benn ba wallahu akbar wallahu akbar wallahu akbar ba mu dee 25. Seen boole di 100. Moo de baax yaatu saalihaat mooy deseti julli. Sa julli fekk feegu foofu rek am na lu manqué.
Mi ngoo kon yéen a ko déggal seen bopp. Xam nga ni ku la wax ni nasal sa kurus ci ñeenti xaaj, saa boo jullee wax baat yii julli loon na la. Nit moo naqaree defar ba mel ni nga bëgg mu mel ko. Képp ku boolee sariya ak xaqiqa yaay ki mat. Alkaamilu man jama maqaamayni. Boo demee ca Masaalik noonu la ko fa Seexul Xaddim radiyallahu anhu waxee: wa man li fiqhin wa tasawufin jama fa huwa allazi xoqa lahu an yutabax. Ki boole fiq ak tasawuf moo yooyoo topp. Te ku yore xam-xamu fiq képp faasiq nga, mooy kàccoor. Ku xam tasawuf képp zindiix la. Ñaar ñii nag kenn ci matul, donte zindiix bee tane. Waaye li gën daal mooy dund yàlla yi kese ci sa biir xol te sori bépp ayib, di jëfee sariya sa kem kàttan. Boo demee ca xoqal bukaawu noonu la ko fa sëñ bi waxee: minha tabaxturu fi ilmi shariati maa ilmi xaqiqati min xabli riyaadaati isirtiyaadu maa irshaadi xablahuma min jaalibaati xuróorin ma shaqawaati. Bokk na ci melaw sëriñ bu mat sëriñ, dafay géeju ci xam-xamu sariya ak xaqiqa. Ndax képp kuy jéem a tàggate wala ngay jubbanti kenn te géejuwoo ci ñaari xam-xam yooyu, woru ak taxee di képp la leen di jural. Li gën a doyaar waar mooy nga dégg ku leen jëfewul te di ko ŋaññi. Xamal ni ci réer gu tar la nekk. Ndax lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def deflu ko, Sëriñ Tuubaa def ko deflu ko, Cheikh Moussa daan ko def te defloo ko képp ku ko topp, def képp ca war. Boo sàgganee wala sa bakkan noot la ci leneen ba lii mënoo ko, waroo ŋàññi ki ci ne, te nangul ni sa matadi moo la ca yóbbu. Suñ borom daa xereñ, néew na koy gis muy ŋàññi ay julleek woor ak yu mel noonu, te natoowu la ngay jëfandikoo loo xam ni na nga waroon a fonkee waxtu yu julli yi nga koy fonkee, te sa bakkan rekk la. Te bu la dikkalee bala ngaa am jàmm danga koo def. Junj nag doy na borom xel. Nekkoon ci li ñu baax ñépp doon def moo gën foofu nekk ci leneen. Wax yu rëy yi nag yow yaa ko wax, waaye luñ la wax te teg ko ci xam-xam bi Cheikh Moussa jox ñu dëgg lay doon. Xëy na nag sa dégg mën na faa bañ a yegg. Am na kàddu yu mën a diis ci sa nopp, fekk lu woyof la te neex a dégg. Aarif yi dañuy faral di wax ni bari na kàddu gu rafet dégg gu ñaaw ñaawal ko, bari na kàddu gu ñaaw dégg gu rafet rafetal ko. Am na tam taalibe yoo xam ni léeg-léeg ñoo koy tey wax la lu rëy lu naqaree dégg, te loolu amul solo. Waxte Yàlla tax mu ko ëpp solo. Man kaana yu'minu billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran aw liyasmut. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo gëmee Yàlla gëm bis penc, na ngay wax lu baax wala nga noppi, na ngay wax yiw wala nga noppi. Loo dégg ci waa kër Cheikh Moussa ba mu diis fi yow, xamal ni du lu bees. Am na fu kilifa ak lislaam waxee, xëy na sa gëstoo fa yeggul. Yeete képp lañ ci daan jublu. Sëriñ Tuubaa mi ngi wax katabalaahu tabaaraka wa taala anna baytullaahi alxaram tarfaul malaykatu ila Tuuba wa fiihi rasulullahi sallallahu alayhi wasallam maa aminil wax yi. Yàlla dogal na ni malaaka yi yëkkati nañu kaaba gi indil ma ko Tuuba, ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Seydina Jibril. Wax ju kawem xel, Waaye neex naa dégg, weesuwul di junj ni lawan Màkka feeñ na Tuubaa. Wax feneen ni kataballaahu tabaaraka wa taala anna kaatibi haazihil xuruuf min ahli badrin. Yàlla suñu borom dogal na ni man mii di bind yii lay xaraf ci ahlu badar laa bokk. Illa ya xaadallaahu maalam yakuni wala yakuna abadan li mumkin. Lii wax na ko ci jawartu. Suñu borom wommatal na ma loo xam ne mosu ko wommatal kenn te dootu ko wommatal kenn. Waxaat ni samay bind ca lawxul maxfuus laa koy tuxale, wa min lawxi rabbi tunqalu. Moo tax Sëñ Abdulaay radiyallahu anhu daan na wax ni Sëriñ Tuubaa lu mu bind boo jote woon ca lawxul maxfuus gis ko fa, lum la wax boo guddee fan teg ci sa bët. Wax na ni moom Sëriñ Tuubaa xool na ca lawxul maxfuus gis ca suñu borom bind ca shaqiya man lam yahwaka, ku la bañ dina texee di. Mu laaj suñu borom ne ko ndax mën naa koo bind? Mu ne ko waaw. Sëñ bi bind ni shaqaa'u man lam yahwani xat kutiba fii lawxika lazi yufidul kutuba. Cheikh Ibra Fall radiyallahu anhu wax na ni adoom akamaa yàgg jamono fa xuntuma fa saam. Waxit ne pays ba ma Sëriñ Tuubaa fekk ne ma kaay ñu dem àdduna liggéey lu texeel jaam ñi ëllëg, booba lu fay malaaka maa la yilif, te su ma àndoon ak ñoom ñëw ci kaw suuf ku ne jël aw fepp dina am ñu dul am. Daana waxit ne Sëriñ Tuubaa tax may gone waaye mag laa woon. Boo demee ci Cheikh Tidiane wax na ne xaddami ala riqaabi kulli awliya illaahi min aadam ila nafrin fi suur. Sama ndëggu yii teg naa ko ci ndodd bépp wàllu Yàlla la ko dalee ca aadama ba kër ñuy ëf ca bufta ba. Abdou Xaadir Jilaani wax na yu mel noonu, law alxaytu sirri fawqa maytin laqaama bi xudrati. Sama mbóot su ma ko sànni woon néew mu jóg. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax na ne kuntu nabiyan aliman bi nubuwati wa aadama baynal maa'i wa tiin. Nekk naa dib yonent ba xam ne Yàllaa ma yónni te aadama mu ngi ci diggante ndox ak ban. Buñ ko toppee dina bari lool. Seex al Islaam mii yàggul wax na ni fala aarifun ila baabi waaqifun. Kenn du xam Yàlla lu dul ni ci sama buntu nga taxaw. Ba tax na yenn ci taalibe yi desee dégg wax ji dañ jàpp ni fu dul kër Baay Ñas rek mënoo faa xamee maxrifa. Cheikh Moussa Cissé mii am na lu mu wax, wax na ne ku Yàlla bind maa ngi yor sa njariñ, boo ko jël seen mi ngi fi, boo ko jël seen mi ngi fi. Kàddu yu naqaree dégg la waaye maanu dina ci dimbalee. Sëriñ Tuubaa ngi wax ca biir Masaalik ne kalaamul awliyaa iza dahaaka yaa baliid faqul kama xaala Zaki Abdul Wadud kalaamul awliyaa lastu afhamu li annani ana ana wa hum hum. Waxi wàllu Yàlla yi bu la jommalee na nga wax la ku ñaw ko waxoon te mooy Abdul Wadud. Waxoon na ne man de li wàllu Yàlla yi di wax dégguma ko, ndaxte man maay man, ñoom ñooy ñoom. Lii nag doy na maam. Li amul solo nag mooy nga dégg koo xam ni bakkanam da koo tëba léegi mu wax ay waxi dofam yu tegawul fenn, nga nekk fanaan yaa ngi koy lijjanti ba yow nga mujj lëj tàdd rek la lay jural. Waaye ku xam boromam tey sellal lum la wax lum rëy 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 fi sa nopp dëgg la. Ñun ñi tey buñ la waxoon ne la mën nañoo wàcce Alxuraan ci 5 simili, boo ko waxul it di nga ko diingat ci sa xol. Fekk booba li nga ciy bëgg a junj mooy fàttali la ne la ñetti lixlaas wecc na kaamil, te ñetti lixlaas mënees na ko jàng ci diir bi ma la wax. Sëñ bi indi na ko ci xët yu mujj ci Masaalikul Jinaan. Wasuratul ixlaasi yaa ixwaani taadilu aydan sulusal quraan yi. Dégg rek moo jafe. Su ko defee itam laa ilaaha illallaah foog ngeen ko lool, kenn du leen ko weddi. Nu ngeen def ak Alxuraan ak xasida yi? Waaw, li tax ñu fonk ko mooy xam giñ ko xam. Dafa am lu ñuy wax ismul xaam ak ismul xaas. War na ci bépp jullit muy jàng Alxuraan di ko seetantal. Faqrahu maa tayassara lakum min Alxuraan. Alxuraan suñ borom moo ci wax ni na ngeen ko jàng la jàppandi ci yéen te di ko seetantal, ndax jàng gi dalaa war. Rawatina nag boo ne yow ab suufi nga. Boo demee ci Masaalik, sëñ bi dafa wax ni fa adabu nazari kulla yawmi fi musxafi kuriha indal qawmi. Góor ña mooy ñi nga xam ne dañuy dox ci wàllu tasawuf, sib nañ toog benn bis ba mu jeex te yoroo Alxuraan. Loolu ñoom dinañ ciy dem ba ciy jëlee xeeti xam-xam yu xóot lool seen digg ak seen borom. Boo jàngee minal xaq ja al xaq lil xaq fi sëh bi bi xaqin mubiinin laa yu aanihi min sëh bi, ca biir sëñ baa ngi wax naan Isa ma talaw naal aaya fusna bi maxtafa ala gayrina min sirrihil jaalibil xubbi. Ñoom gaa yu baax yi dañ ciy dolleekoo bu baax, ndax suñu borom ku la ko gën a xam gën laa xami waxam. Jàng nañ ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni wa ma min xarfin min xurufil qur'aani ilaa wa laha zahrun wa batnun.
Walil batni batnun ila sabati abtunin. Bépp araf bu nekk ci Alxuraan am na saayir am baatin. Baatin gi amaat beneen baatin ba mat juróom-ñaari baatin. Cheikh Moussa Cissé daan na ko yor lu baree bari. Suñu bis yi nga xam ne dinañ koy faral di woote muy ay cant, wàcceeb kaamil moo ciy jiitu. Su ko defee itam xasida yi ni ko bépp murit bu aju ci Cheikhul Xadim di durusee, noonu lañ koy durusee. Ndigal lu bàyyi ko ci moom. Te ñun liñ gëstu gis ni Sëriñ Tuubaa da ko daan digle wala ñu jàng ko ci téereem, topp rek lañ ciy def suñu kem kàttan. Moom Sëriñ Tuubaa daan na wax ni fu waay nekk te nekkal ma fa, na fa nekkee ñeent yii: julli juróom, jàng Alxuraan, jàng xasida ak liggéey mu baax mii. Julli juróom santaane buur la, te santaane buur mat naa def. Jàng Alxuraan day tax suñu borom boole la ci njoñam. Jàng xasida day tax ku la gis xam ne ci sama njoñ nga bokk. Liggéey mu baax mii day tax nga mën ñett yii. Xam-xam bii Cheikh Moussa baaxee ñu, kum nekk sa dënn nga di ko dund, lépp lu baax sa alal la. Xasida yi niñ koy durusee noonu lañ amee kuréel ñu koy répété di ko yëkkati muy neex lool. Am na yoo xam ni nag daa waxuwul, ndax su boobaa day nuru ngistal te jar ko. Suñu borom mi tax ñu di ko def gis na ko, te ngërëmam rekk lañuy sàkku. Moo tax du lu ñuy mën a wax fii. Alxuraan jeeg xasida yi ñoo ngi ci góorgóorlu suñu kem kàttan. Am na sax mbokku taalibe yu bari yoo xam ne ci daara ji lañ feree ijji, te tey jii bu ñuy wàccee kaamil dañuy toog yor seeni juson di jàng. Ba ci kuréelu xasida gi ñu bari ci daara ji lañ fere. Wallahu taala ahlam. Laaj bi liñ ciy laaj mooy seetlu nañ ci seeni jotaay góor ñi ak jigéen ñi dañuy faral di jaxasoo, di joxante loxo, te nuyoo góor ak jigéen di lu xaraam, fan ngeen ko teg? Waaw, dëgg la, am na ñu koy def, am na it ñu ko daan def te tey ji ñu bàyyi ko. Cant yi ñuy faral di woote boo ci teewee di nga seetlu ni góor ñi ak jigéen ñi dañ leen di ber. Mbooloo moo naqaree tënk. Xam nga ni nuyoo góor ak jigéen daanaka daa daj réew mi ba mujj mel ni lu war la, fekk lu ñaaw la ci diine. Su ko defee kii soog a dikk ci yow bëgg a defaru, doo ko teraloo lépp kon mu daw, waaye dangay naxanteeg bakkanam ndànk-ndànk ba keroog muy am kàttanu yëgal boppam lim war a jàpp ak lim war a ba te dëppoo ngërëmu suñu borom. Cheikh Moussa noonu lay yare. Baatub laa ilaaha illallaah la lay jox, ni la dee ko sikkar sa kem kàttan. Boo ca saxee ànd ak waxtaan yim lay faral di waxtaan, di la ci yee, di la ci yar, yaay dem ba xamal sa bopp fi nga war a jaar. Jaxasoo gi daa am luñ ciy ragal, ndax jigéen ci sariya léppam awra la ba mu des ay tënkam ak xar kanamam. Te it góor ñépp yemuñu. Di nga ci gis koo xam ni bu wéetoon ak téeméeri jigéen xelam ci Yàlla képp lay nekk, walis leneen. Ginnaaw wóor na wóorul nag, ñàkk a jege moo gën a wóor, te moom lañu sant. Boo demee ca konkaati man, sëñ baa ngi wax ni naa il kawaa'iba wal xuwaan yi waxtasil in tatn minha min raddan laa taslamu. Booy sàkku xam-xam na ngay sori jigéen ñeeg jongoma yi, boo leen jegee doo mucc ci alkande. Xaddis dikk na tere ko ba wax ni ñaari loxo ya safara lañ jëm. Am nay werante nag, waaye li gën a wóor mooy ñàkk koo def, rawatina boo nee diine ngay yeesal. Lu ci nekk danga koy teg palaasam, bañ a jaxase yu bokkul, ndax joxante góor ak jigéen loxo dafay lu ñaaw, lu rafetul. Ku ko mën a bàyyi moo gën fuuf te moo dëpp ak sunna. Dëgër bopp ak yéeg-yéegloo amul benn solo. Naan yaa fi gis jigéen ak wax yu mel noonu amul solo. Li am solo mooy sellal sa diggante ak sa borom, teg ko ci sell gu mat sëkk sëkk sëkk, rafetal sa sayir sa kem kàttan, nga xam ni kenn du la jëm ci dara, du ci sariya, du ci xaqiqa. Wooteeb Cheikh Moussa bii bu dee bëgg nañ yeggale ko fu sori, faw ñu solal ko mbubb moo xam ni dafay dëppook liñ xam, def loo xam ni day yokk ay noonu ëhlu bi amul solo te lu mot a daw la. Ndax léeg-léeg suñu réew mi kenn tooñ ñu duma ñépp. Fexe sax ci melowu jub lay dénk sama bopp ak bépp mbokk taalibe. Ku ñuy tam buñ la fekkee ngay seeñoo yaxi gone, yaa dugal sa bopp. Te képp ko mos a woote jëmee ci Yàlla day bàyyi xel ay noonam bu baax, ba benn bunt buñ ko mën a diŋatee du leen ko ubbil. Ñoom noon yi nag dañoo yor jikkoy weñ, sobe rek lay xool ci yow, bu ko gisul saw la. Bàyyi noon yi sos ay mbir yuñ lay jamee te kenn du ko gis ci yow moo gën nekk ca ba ñuy njort yu ñaaw ci mbooloo mi yépp, te fekk ñenn rek ko def. Nuyoo góor ak jigéen rafetul dara, donte yar nañ la ba loo xool ci Yàlla rek lay delloo. Yow it dimbali Cheikh Moussa ci dëppale say jëf ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy tax kenn du am bunt Bum la dingatee ci saayir.
Su ko defee laaj bi it am na ci yéen ñuy wax ni dañuy daw Safa ak Marwa fii ci réew mi, muy wax ju rëy te jaaxal lu bari, ndax Safa ak Marwa ci aj gi la bokk te Màkka lañu koy defee.
Wax dëgg Yàlla, ñun ñi léegi ñu yàgg ci te gëstu nañu Cheikh Moussa bu baax, waaye amul fenn fuñ gis mu wax ko sàkkaa di ko def. Bu amee ñu koy def ci taalibe yi, seen yëfi boppa te du lu kenn mën a layal bañ nangul ko ko. Cheikh Moussa mujaddid la, yeesal moo ko tax a jóg, waaye du sos lu bees. Ku ko bëgg a yokkal ay mbir yoo xam ni mosu koo wax, mosu koo def, yaa ngi koy tooñ, ndax dina tax am ñu yaakaar ni ci moom nga ko jëlee. Bu dee lu tegewul fenn, di nga tax ñu ŋàññ ko, ŋàññaale mbooleem taalibe yi. Lii nag kenn waru koo def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa waxoon ni man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddu. Ku sos ci suñu diine ji lu ci bokkul dañ koy dàq. Maslaa diggante jullit ak moromam wala diggante taalibe ak moromam lu dëppoo wul ak li suñu borom digle da cay bokkul. Moo tax képp ku sos lu bokkul ci yoon wi deesu ci maslaa, dàq rek a ca war. Juróomeelu ponk lislaam mooy aj Màkka. Mbooleem jullit yépp a ko xam. Su ko defee ay farataam ñeent lañu: yéene te mooy armal, tawaaful ifaada bisub tabaski, dox Safa ak Marwa ak taxaw Arafaat guddik tabaski. Dox Safa ak Marwa gis nga ko farata la ci aj gi te Màkka lees koy defee. Boo nee yaa ngi koy def fii, kenn du la ko nangu. Amaana nag mënees naa leeral ni sànni jamra ay xeer yonent bi Yàlla Ibrahim ak soxnaam Ajara ak doomam Ismail doon sànni seytaane moo ko jur, ngir da leen a bëggoon a gàllankoor ci jëfe ndigalul Yàlla. Loolu nag warula tax ngay wax ni kuy dàq seytaane rek yaa ngi sànni jamra. Da dul jub. Lii taarix bi la rek. Taarix bi daa am jaamu Yàlla gum jur gu tudd sànni jamra te ci aj gi la bokk. Aarifina billaahi dinañuy faral di waxee noonu ngir yeete, waaye bu ñu ca noppee ba liñ doon wone leer, ñu delluwaat mbir ma palaasam. Waaye du dañuy sàkk ab palaas bu ñuy daje naan ña nga fay sànni jamra di fa daw Safa ak Marwa. Déedéet, su boobaa bidaa lay doon, te ku ne xam na lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci kuy topp bidaa. Buñ la ko waxoon leeralal la maanaam mi lañ ciy jublu. Fi mu ne su ma la laajoon ndax mënees naa aj Màkka te doo daw Safa ak Marwa, déedéet ngay wax, ndax ci farata yi la bokk. Moo ne am na loo xam ni wecc na aj te mënees naa nekk fii ci suñu réew mi di ko def. Sëriñ Tuubaa ngi wax ci Masaalikul Jinaan ni wa in tusalli subxa fil jamaa suma jaalasta zakiran li taa ila tuli shams kunta misla man xat xajja waxtamara fi zaaka zaman. Boo jullee waxtu suba ci mbooloo, ginnaaw gi nga toog di tudd Yàlla ba jant fenk, mel nga ni ko aj Màkka wala nga umra. Su ko defee nag wax yooyu sax dadul am solo, ndax suñu bon daf ñoo royloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax su mbooloo nekkee sa ginnaaw di la topp, te waxoon na ni ñun mbooleem yonent yi dañ ñu digal ñuy wax ak nit ñi fa seen xel toll. Ci tënk daal, loolu Cheikh Moussa mosu koo def te defloowu ko kenn. Ñun mosuñoo gis ku koy def ci mbokk taalibe yi ñu xam. Su amee ñu koy defit lu sosu la ginnaawam, waaye du lum fi bàyyi.
Am na laaj boo xam ne léegi la ñëw suñu xel te di lu siiw. Da am ñuy wax ni nga baal ñu sax ci wax ji, Cheikh Moussa mi génn àdduna naga ko mbëkk.
Waaw, loolu moom amul, du dëgg. Wax ju ñaaw a ñaaw la, ju ñàkk worma. Ñiy diŋat ñoo koy faral a wax. Génn àdduna gu sedd guy la Cheikh Moussa génn àdduna, bàyyee ñu ngën ji koom ju ñeel ab jaam diggam ak boromam, muy xam-xamu maarifa.
Léegi nag ñu ngi lay laaj taalibe Cheikh Moussa dëgg nan la war a mel.
Waaw, lu neex a tontu. Masaalikul Jinaan buy dox ci kaw suuf lay doon. Wax na ci biir ni fa naafiul uloomi aydan ma afaat saaxibuhu xashyata xaaliqil ibaad wa zulla wa zuhda wa kasatul adab wa liftiqaari wa tawaaduxin jazab wa taxaral xalba wa nafsuhu xamax wa min maasi xaaliqil wara manax amal lazi lam yaku hakaza falan yamna xaddan min naari rabbina na am. Xam-xam bi am njariñ mooy biy def ci yow ragal Yàlla ak toroxlu, dëdd loola àdduna, def ci yow teggin yu mat sëkk ak di aajowoo sa borom, laabal sa xol ci mbooleem ayib yi, nootaale sa bakkan ba du la waxloo wala mu def loola dara, tey daf lay tere mooy sa borom. Mu teg ci ne xam-xam bu mënul def ci yow lii, mën nga koo am ba noppi te du tee nga tàbbi safaan ba. Cheikh Moussa xam-xam bi mën a yóbbu nit ki ci lii sëñ bi wax képp la woote te mën koo def ci yow mi ko wuy si ba nga yëg ko.
Yeneen bayit yi tegtale melo taalibe dëgg ñooy lam wax ci faslun fi tasawufi: wal xaasilu suufiyu alimoon amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil, fa saara saafiyan min al akdaari mumtali xalbi min al afkaari munqati an li rabbihi min al bashar musawiyan dinaara ayni bil madar kal ardi yurma fawqaha kullu xabiix wala turi min batniha ila al malix yata'uha al karimu wal laimu wal barru wal aasi wa yastadim wa ka saxaabi wa ka xatril maay fi zilli wa sahyi ila istisnaai. Ki dund tasawuf dëgg, li am ba am mooy dafay nekk ku xam boromam te di jëfe xam-xamam dëgg-dëgg jëfe, te du ci jàngal dara. Jàngal ci dara mooy rax ci sa bakkan. Ci noonu lay mujj sell ba lenn lu nax du ko jege, du ci pas-pasam, du ciy waxam, du ciy jëfam. Xol ba dafay fees dell ak i xalam, dafay dog diggam ak mbindeef yi dem ci boromam, ndax yëggum yëg ni njariñ ak lor nekkul ci kenn ku dul Yàlla. An nafu wa durru min arrahmaani laysa min al bidaani wa suuda. Sëñ bi wax ni suuf yu dëgg wurus ak suuf lay yemale, alal du ko tax a beew, ñàkk ko it du ko tax a caalit, ndax yëg na ni daa am li gën fuuf. Dafay mel ni suuf dinañ sànni ci kawam lu bon lu ne, waaye doo gis ci biiram lu dul lu sell. Ku baax dina dox ci kawam, ku bon it dina dox ci kawam, waaye du ko tax a soppeeku. Bi maanaa suuf yi kenn du ko tax a soppeeku, ndax xam na ni nam mel la boromam gërëm. Dafay mel ni niir ci buy sotti ndox, fañ ko sottiloo rek lay sotti. Bu ker jotee it fañ ko kerloo rek lay ker. Maanaam suuf yi dëgg du juyoog boromam ci dara, lu mu def ndigal la, ndax daa raxasu ba set ci mbooleem di ko boromam tere. Kooku lu mu jëfati rek ndigal la. Ci doxin wii ak melokaan wii laay soññ sama bopp ak bépp mbokk taalibe, ñu xam ni Cheikh Moussa juyoowul ak Serigne Touba ci dara. Kon lim ne taalibe dëgg noonee lay mel, ku Cheikh Moussa defar noonu képp lay mën a mel. Bu ko melagul, ku ko gis na xam ni daa nekk ci yoon, yegg seegul. Waaye ku yegg si jaamu sa borom te di ko sellal képp ngay mën, te doo gis sa bopp ci dara, ndax dangay yëg ni jëf ji doo ci dara.
Su ko defee nag, laaj bi nga xam ne moom lañ leen mujjee laaj mooy boo doon am soññee gooy dénk bépp taalibe Cheikh Moussa, loo leen di wax, ndax coow li bari na te li nga fi wax ñu bari xamee wuñ ko noonu.
Su ko defee li la ciy wax mooy coow li moom du luñ ci ragal, ndax borom xamoon na ko. Dëgg daa baaxoo ànd ak coow, ndax fu mu feeñ dafay fekk li ëpp ci nit ñi duñ ko xam, duñ ko yëg. Te annaasu a'daa'u maa jahilu, nit ñi luñ xamul noonu ko. Li bon mooy ñu jox la dëgg nga ne ko fa ñukk di jëfe ak a waxee sa bakkan ba ñuy ŋàññi sa kilifa, tey yaa melul na nga war a mel, waaye moom santu la ko. Kenn mosula bokk ak moom jotaay xeeb ko. Mbooleem kilifa yoonu murit yi bokkaloon jamono, kenn ku ci ne liggéeyal na la ba làq sa ngërëm. Ndénkaan jëm ci mbooleem taalibe Cheikh Moussa yi, wax dëgg Yàlla tuuti nañ ci lool, waaye ngir lépp luy yéwénal liggéey bi jëmee ko kanam, loolu kenn ku ne ci ñun war na cee sawar te di ko bàyyi xel ci saa su ne. Daanaka day daal di tàmbale ci kenn ku ne fexe ba lenn luy tax ñu ñaaw njort ci sa kilifa doo ko wax, doo ko jëf, te luñ war a yomb la, ndax baatub laa ilaaha illallaah kum mënul defar leneen du la defar. Lislaam biir ak biti la, te ñaar yépp a war a yéwén. Xaqiqa dafay nekk ci biir, sariya nekk ca kaw, mooy li mat. Boo ko mënul nangul ni yaa ko jëfeegul, waaye moo la waroon. Waman yaxut baxaral xaqiqati bila fulki shariati fa xumxuhum jala. Kuy soobu géeju xaqiqa ci gaalu sharia nga war a yéeg, lu ko mooy lam lay yàqal ma nga ca kanam. Ñoo ngi delluwaat di soññ suñu bopp ak mbokk taalibe yi ñu yokk gëstu ci yokk suñu xam-xam. Ki xam boromam téere bu mu yër xam ci luñ ci bindu, lu muy gën di yëg boromam tey sellal, mu koy gën di dolli xam-xam bu téere àttanu. Wa taqullaa wa yu'allikumullah. Suñu borom wax na ni bu ngeen ragale Yàlla ma yokk leen xam-xam. Dégg nga sëriñ bi di wax ca xoqal bukaawu ni yaa uluman mina mawla sariyaati. Ñoom góor ñi dañuy làq ay xam-xam yoo xam ne ma ngay bàyyi ko ci seen borom. Bañ a yaakaar ni boo gindeekoo rek mat na sëkk, loolu benn taalib bu ko yaakaar. Gindeeku gu ne gindeekoo ngi ci ginnaaw, te sax ci njub tey jubal moo la ci àggale. Bañ di jaawale xel ak xam-xam bokkuñu. Léeg-léeg sa xel nangu la dara te xam-xam bañ ko. Lépp lu la xel mi indil te tawxiid bañ ko, du lu Alxuraan dëggal, dëppawul ak sunna, boo yeboo sànni te xam ni ca àll ba la jëm. Ñu góorgóorlu dund kennug Yàlla gi ci wéetal ko, bañ koo dendaleek dara, bañ di ko layalee suñuy tarxiis.
Nekk ci mbir wala nekk ci mooy Yàlla ki caaxaan, buñ la waxee nga naan Yàlla rek a fi nekk, loolu bakkan rek la. Wante kenn Yàlla gi danga koy dund ci wéetal sa borom te sax ci lu baax te bañ a gis sa bopp ci dara. Aarif saa su nekk dafay nemmeeku xolam ngir xam ay ayibam ba mën koo saafara. Ci noonee lay dem ba jeex tàkk ci boromam, ba mel ni la imaamu Junayd di waxoon ni al aarifu kaana huna fa zahaba lawnul maa'i lawnu inaa'ihi kaa'inun ma al xalqi fi zaahirihi wa baa'inun anhum li annahu kaa'inun ma al xaqi fi baatinihi. Aarif dëgg mooy ko fi nekkoon nekkatu fi, ndax jeex gum jeex ci boromam. Ndox moo gis melaw li ko def lay ami. Te it bokk na ci melokaanam ni ko imaamu Junayd di waxee, jëmmam moo ànd ak nit ñi waaye moom ma nga fa boromam sax fa. Ki yegg fii bakkan amul ci moom benn cër, du ci waxam, du ci jëfam, du ci meloom. Nit ki lim yëg ci xolam bu dee dëgg dara du ko tegtali lu dul melokaanam ak i jëfam ak i kàddoom. Ñett yi ñoo lay seede ndax li nga ëmb ci sa biir dëppoo naag la mag ña yoroon. Moo tax gëstu leen ñoom mag ñi nga xam ne ñooñu jiitu ci tasawuf, roy seen jikko ya lu ama am solo la. Lépp lu la sa xel mi indil te gisoo kenn ci ñoom mu wax ko wala mu jëf ko, xamal ni du sa cër, jaru la wax, jaru la jëf. Di ñaan it bépp mbokk taalibe mu jàpp ni waar wi waaram la. Fépp fu nekk nekk fa Cheikh Moussa yu sotti, kenn ku ne góorgóorlu ba kenn du jaaree ci yow di am lenn lu muy sikk ci Cheikh Moussa Cissé. Ñuy ñaan suñ borom bokkuñu yeggale fam yeggale woon mag ña ci njub ak sellal bi jaay Cheikhuna Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Kàddoom gii lañu leen di tàggoo, ku ñuy wax Modou Thioy la ko waxoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Modou Thioy, Modou Thioy, yaag sa baay parce que wàcc ca seen penc man waxtaan fa. Gannaaw gi it léeg-léeg ma dajeeg yow waxtaan ak yow, waaye Modou Thioy, li ma Yàlla xamal ne ma def ko ci jaam ñi, su fekkoon ñëpp nangul nañu ma, kon safara gent. Waaw, kon safara gent. Ma ñëpp nanguloon, kon safara gent.